Ñu ngi dalal sunu sang, sunu jàmbaar ci yoon wi, ñu koy wax Cheikh Papa Laye. Wax dëgg Yàlla, di jàmbaar, di koo xam ne daf ñuy dimbali ci xasida Sëñ Tuubaa yi, ndax ñoom ñoo doon barkellu sànq bi soxna yi noppee di kuréelu Maslakul Huda. Moom nag mu doon jàmbaar woo xam ne macha Allah, ñun de ñeewuñu kenn ci jàng xasida, ndax moom, ndax ni mu ko yëkkatee, macha Allah, ku ko dégg rek sa xol tooy. Su ko defee, sans plus tarder, sang bi, ñu lay laaj ana lan nga ñu mën a baaxee ci xasida Sëñ Tuubaa yi, lan nga ñu ci mën a wax ci njëriñ li ci ne, ci mbaax li ci ne? Cheikh Papa Laye, bismillah.
Salaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñuy siyaar bu baax, di tuub rek, di yeesuwaat bu wér, di santaat borom bés bi njàmmee, ndax tey boo xoolee xasida yi ñu fi yëkkati tey, xasida yi ñu fi yëkkati tey, boo xoolee du woon tey rek, yàgg na lool, ndax njàmme ku fonkoon xasida yi la, ku bëggoon xasida yi la, ndax foo ko masaana fekk daan na yoot sax ay masaalik ak ay yenn xasida, ndax nee na moom Sëriñ Tuubaa ko ci doy. Kon jël na Sëriñ Tuubaa ba mu jeex, saaran wa baatinan. Kon xasida ji boo xoolee, kon tey ji njariñ la tey ci waar wi. Xasida gi dina la dimbali ci li nga xamante ni sax tey ji maanaam ay may la, donte sax xamoo suñu borom, ndax Sëriñ Tuubaa za nafsin bi laa dara la wax. Kon xasida gi njariñ la gu ànd ak lor. Kon nañ xam maanaam njàmmee lan la ñuy joxoñ ak lan la ñu tegtal ci xasida gi. Mais ngàllaama nag ki nga xamante ne maanaam moom nañu àndal muy Cheikh Moussa Cissé, ko daf ñoo dimbali. Léegi kon xasida yi kon tey ñu ngi koy jàng di ko sante moom ci daajeeg ci lépp, ndax xëy na démb doon nañ jàng xasida, di jàng xasida, doon dem di jàng xasida booba xamaguñu njàmmee. Teew na nag ñu ngi gëstu maanaam xasida yi, mais tey jii ne njàmme dimbalu nañ tey ñu dem ba yëg xasida ji, xam baatin bi, xam mbóot bi mooy lan. Kon dañ ko koy sante. Tey nag yëkkati nañ fi tey xasida lu mel ne tey jii ma faatul jinaan sëñ Massamba 111, yëkkati fi tey lu mel ni Madal xabri tam 111 heure sëñ Massamba, yëkkati fi tamit li nga xamante ne tamit mooy xasida yi nga xamante ne moom mooy eeru Baye Cheikh Lo, muy Rabbi Karim bi ak yenn ki mel noonu daal. Ndax bés bi bésub Cheikh Moussa la, te bu ñu nee bésub Cheikh Moussa mooy bésub Serigne Touba, ndax sama sang ba rek la daan wax, sama sang bu tedd ba muy kan, muy Sëñ Touba. Kon dañuy sant bu wér, di santaat bu wér, xam ne tamit mbir mi tamit maanaam ca kaw ca kanam rek la jëm, ndax ay ngëneel rek ñoo ci nekk daal ci xasida yi. Kon xam naa ne dama la siy joxaat kàddu nga xoolaat tamit, ndax tey jii tamit lii rek moo ñu fi boole, ndax waar wi yaatu na. Cheikh Moussa ku nekk nag fa mu lay branché. Ñun xëy na am na as tuut ci xasida yi si nga xamante ne mën nañ ci barkeelu, kon di ko sante. Waaw, xam ne daal tamit dañuy jéem rek, ndax ni ñuy gëstu daaj yi, ñu ngi gëstu daaju mag ñi, di tamit di xool tamit mag ñi nañ ko daan jàngee. Kon ci loolu noonu maanaam nañ sukkandiku nii. Waaw, kon di yeesuwaat, di la joxaat kàddu gi daal, nga xool daal fekkente ni am na loo ci mën a.
Macha Allah. Waaw, xanaa di la sant, di la gërëm, Cheikh Papa Laye, jëwriñu xasida ci waa Maslakul Huda, di fi def liggéey bu rafet, macha Allah. Moom tamit di référence si yoon wi, nekk jàmbaaru Cheikh Moussa Touré, jàmbaaru Cheikh Moussa Cissé si yoon bi. Wax dëgg Yàlla, xanaa kay question bi ñu amoon rek, jëwriñ Papa Laye, moo doon xasida Serigne Touba yi. Am na ci yoo xam ne nii sax sëñ bi booy liir ba si yàgg day mel ni day wax ci laa ilaha illallah, day mel ni sax da ciy saraa di ci leeral. Ndax loolu mën nga ñu see may tuuti rek, jëwriñ?
Waaw, xasida yi Sëñ Tuubaa boo xoolee lépp da ko tënkaat ci xasida yi, ndax xasida yi boo xoolee dafa la joxoñ. Sëñ Tuubaa ba la naan amma daamu zikru foofu ak baru min kulli maakaana mundur yegg siru. Kon kooku noonu ma ngi leex nga tudd baatu laa ilaaha illallaah ba pare xam ko, xam secret xam la mu làmboo.
Est-ce que Est-ce que
Wax la ci la nga xamante ne maanaam lu xóot la. Wax la ci talent na la ni murid bi lépp lu mu ëpp di ko def na doon laa ilaaha illallaah googu noonu. Mi nga waxee ci Masaalik. Kon xasida yi Maanaam ngëneel moo ci nekk.
ñu barkeelu.
Damay nag ka xam Yàlla sax Moom moo ci gën a sax am njariñ ci xasida yi.
Parce que
Ndax kooku dafa xam xasida yi, dafa xam jëmmi xasida yi. Waaw, kon xasida gi maanaam dama naan buñ si naree wax sax fii ba suba du jeex, ndax bëri na lool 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 te am na solo itam. Waaw, ci.